Ginnaaw doxu nemmeeku gu ñu amal fii ci géeju Lac Rose, ñu ñëw fekk géej gi ne tekk, plage bi ne selaw, rafet lool. Waaye ñu gis askan wi riir wuti boobule plage ngir féexlu. Loolu moo waraloon tey ñu gàddu suñu micro ñëw ngir waxtaan ak ñoom. Waaye ci biir loolu ñu daje ak koo xamante ni ñu ngi ko gis mu yor ay jumtukaay yi am liggéey bu muy def. Ñu jàpp ni liggéey bu am solo la. Bi ñu ko jegee ngir taataan ko suñu micro, mu nangul ñu ko. Duñu def lu dul dégtal leen ko.
Di nuyu mbokk abonné plateforme Lac Rose TV, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen tamit. Man maa ngi tudd Papa Sagne, ànd feeg sama équipe, ñu jógee Université Cheikh Anta Diop de Dakar, di gëstu ci wàllum avancée de la mer, niñ koy defee ci secteur bu nekk ci Sénégal, parce que de Saint-Louis ba Casamance amu ci fenn foo xam ne ñun amuñu ci ay études. Donc presque fu nekk bu ñu fa demulee tamit am na étudiant boo xam ne samp nañ ko fa, mu ngi fi, mu ngi ciy liggéey. Donc ñuy gëstu côte bi yëpp pour xam nan lay fonctionner. Donc loolu la ñu doon def tey nag, ñu ñëwoon doon ko def diggante Tivaouane Peulh jëm ba Deni Géej, parce que étudier nañu Yoff ba yegg si Malika, mais dañu doon continuer dem ba Deni Géej. Donc loolu moo tax nga fekk ñu fii tey nii ñuy natt ak suñu équipe.
Ginnaaw mbégte bu ñu am ba dajee ak moom, ñu fas yéene koo laaj li nga xam ne mooy domaine public ak littoral mooy lan.
Très bien, da nga may xam naa ne question bi question bu am njëriñ la, parce que man dama ciy dégg coow chaque jour, chaque jour. Mais bu fekkee dëgg rek lañ la bëgg a wax, mooy dafa bëri ay confusion, maanaam nit ñi dañ ciy jaawale lu bëri, parce que domaine public maritime dafa bokk ci littoral, mais yaatuwaayam 100 mètre la. Fan la jëlee ak fan la yem moo am njëriñ bi. Fi mu jëlee mooy tey bu ñu demee ba marée bi fees, maanaam géej gi fees ba fi mu yem, mooy fi ma taxaw nii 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 mii ngay nattee 100 mètre jëm nii ci suuf si, mel ni ku jëm ci biir continent bi. Te boo seetloo, mais soriwul nii ci début dune yi la, bu fekkee sax egg na fa 100 mètre, soriwul fii nii la. Loolu mooy domaine public maritime bi, te loolu dafa bokk ci le domaine de l'État bi nga xam ne la loi 76 66 du 2 juillet 1976 moom moo ko ëmb. Foofu lañ ko définir. Bëri na nag li ci nekk, dafa am domaine artificiel ak domaine naturel, mais ñun liñ ci intéressé mooy le domaine public naturel. Kenn waru fa def dara ci gàttal. Sinon loo xam ne tey boo ko fa defee mën nañ ko ñëw démonter léegi yóbbu, wala ñu pousse ko mu dem, te du am benn indemnisation, du tax ñu dépenser dara, du yàq dara ci fonctionnement normal bi fi nekk. Donc du empêcher kenn aussi mu am liberté wu circuler dans le domaine public maritime bi nga xam ne ça appartient à tout le monde. Donc loolu moom moo fi nekk. Donc ça veut dire loolu mooy domaine public maritime bi. C'est différent nag ak littoral bi nga xam ne moo ko gën a yaatu, parce que littoral day dugg ci géej gi nii dem fu sori nag ci dune. Am na ci zone yoo xam ne sax ça peut faire des kilomètres, mais mooy fi nga xam ne de manière globale géej gi ak suuf fi dañ fi daje. Mais bu ñu ko waxee, bu ñu jàpp ne fii nii rek la, déedéet, parce que daf ci am partie boo xam ne géej gi moo koy mooy déterminer li animer ces mouvements. Mu am loo xam ne continent bi moom moo koy déterminer, mu am loo xam ne même atmosphère bi la, mais moo gën a yaatu domaine public maritime. Te loolu aussi nañ ci leeral que ni loi littoral amul loi, domaine public maritime moo am loi. Kii tënk ci kii construit ci domaine public maritime bi, kooku moom loi daan na ko. Mais fi mu nekk nii littoral amagul loi. Par contre nag, comme ni coow li bëri, li nit ñi di wax di ko waxaat, ma profité ci prononcé wu ci, mooy nañu def ndànk ci confusion ba pare, parce que balaa ngaa wax ci mbir na la leer. Am na ñoo xam ne maa ngi dégg ñu naan diw dafa construire ci domaine public maritime bi wala nii, te kooku bu ma ñëwee te xool ak niñ ko définir, distance bi, dimension bi, newul ci domaine public maritime. Par contre mën na nekk ci zone boo xam ne dafa sensible ba nga xam ne bu ko fa defee fii ak ay at mën nañ gis mu dénaturaliser littoral bi, maanaam fonctionnement normal bi nga xam ne moo fi nekkoon mu changé ko, te loolu mën na fa créer érosion côtière wala mu yokk ko fa bu fekkee amoon na fi. Donc loolu moom mooy li nga xam ne moom moo am ci domaine public maritime. Te littoral nag ñun si comme ni nga ko waxee ci suñu matériel bi, ñun dañ ciy gëstu. Te ci tënk man ci bi ma ko commencé laa wax, te du ma la wax ñi fi nekkoon, parce que en commençant par le professeur Isabelle Niang, ñu ngi koy nuyu de passage, mooy ki nga xam ne moom moo presque njëkk ci équipe bi ñu nekk ñun di gëstu loolu. Te je pense que c'est dans les années 89, 87, 89 la commencé étudier littoral Rufisque.
Avec ce matériel bi ma wax nii, bi mu ci paree, y avait le docteur Boubacar Fall bi nga xam ne man moo ma formé, moo le docteur Kader Ba ak le docteur Abdoulaye Ndour, ñoom ñoo ma formé te ci lii lañ jàng. Mais lii njëriñam mooy daf ñuy permettre ñu xam fonctionnement cyclique bi nga xam ne plage am na ko. Parce que plage daf ci am période yoo xam ne géej gi day gas suuf si yóbbu ko, mu am période yoo xam ne da koy delloo si. Léegi ñun dañuy natt ban période la géej gi di gas, ban période la indi, entre li mu gas ak li mu indi lan moo ëpp. Bu fekkee li mu gas moom moo ëpp, ñun dañuy daal di jàpp ne tendance bi, bu ñu wax ne nag am na érosion, mais tendance bi mooy érosion côtière, mooy géej gaa ngi avancé. Parce que il faut pas oublier que mën na delluwaat, li ñuy naan ça peut être réversible. Donc ça ne suffit pas pour ñu ne alors géej gi avancé na. Dañ koy coupler ak yeneen études yoo xam ne moo ñuy permettre ñu natt ko sur le long terme. Loolu bu ñu koy def, dañuy utiliser ce qu'on appelle des images satellitaires, nga xam ne ay satellites ñoo ko capté, wala boog ay photographie aérienne yu nga xam ne bi ñu leen di photo, ñu ngi ko def à partir d'avion. Loolu noonu mën nañu permettre tey fii ma taxaw nii ci l'est de haute mer bi, mooy géej gi bu feesee fi muy yem. Boo ko xoolee ci image yi, partie bi tooy dafay xaw a ñuul, partie bi wow dafay xaw a weex, nga xam ne fii la géej gi daan yem. Ñun loolu ligne boobu dañ koy topp, natt ko ba mu jeex ci image bi. Par exemple ñu def ko 1942, def nañ ko fii ci au niveau de la zone de Malika. Man ci laa def sama liggéey. Ñu def ko ci par exemple ci Malika bi, ñu natt entre 42 ba 2011, mais dañ ciy dugal ay dates yu bëri, mais au minimum day nekk espace su 30 ans. Léegi nga gis parfois ci première trentaine d'années bi nga jël, géej gi moo avancé ci suuf si, nga ñëwaat ci benn moment mu dellu si waat, après nga ñëwaat mu dellu si waat. Mais mën nga def le bilan global, par exemple entre 42 ak tey, nga rendre compte que ni limite 42 mu ngi nekkoon ci côté géej gi, mais limite 2020 dafa dellu tuuti ci kaw ci suuf si. Dans ce cas dañuy apprécier que ni donc géej gaa ngi mu ngi dox ci kaw suuf si, te mën nañu natt tant de mètres yi nga xam ne moom la lekk, et que vitesse boobu bu ñu diviser nombre de mètres yooyu ñu am ci ak nombre d'années yi nga xam ne moom moo écoulé entre ñaari dates yi, dañuy xam vitesse annuelle bi nga xam ne moom la géej gi di doxee.
Bëggoon a xam bande de filao yi ak dune de sable yi ban njariñ la am, lan nga ñuy wax?
Littoral bi moom ñu ngi ciy séntu ay, ñu ngi ciy gis ay recul, c'est-à-dire que géej gi mu ngi dox ci kaw suuf si. Léegi nag loolu fu muy am rek dafa am ay méthodes yoo xam ne dans la plupart des cas ñoom ñooy jéem a empêcher géej gi mu avancer. Te maa ngi lay wax sànq que ni fii géej gaa ngi avancer, géej gaa ngi dox ci kaw suuf si, mais taxul mu demee noonu lool. Te lenn rek moo ko waral mooy dunes yi. Parce que wax naa la léegi, géej dafay am période yoo xam ne dafay gas, mu am période yoo xam ne day delloo. Léegi su fekkee li muy gas moo ëpp li muy delloo, foofu nag kon day dox ci kaw suuf si. Te loolu bu fekkee chaque année mu ngi am fii ak 10 ans, 20 ans, 30 ans, da ngay rendre compte que ni géej gi débordé na bu baax ci suuf si. Léegi nag su fekkee par exemple dune am na ci secteur boobu, géej gi bu gasee lu bëri, dune bi mën na koo delloo, su ko defee day toog du ñëw. Donc mën nañ jàpp ne mooy barrage bi nga xam ne mooy tax géej gi du dox ci kaw suuf si. Donc loolu moom mooy njëriñu dune. Dafa am beneen njëriñ parce que aussi nañ ko wax ci changement climatique, daf ci am lenn loo xam ne ñu ngi koy tuddee réchauffement climatique. Bu amee dafay yokk niveau géej gi, te bu yokkee niveau géej gi, c'est pas que dafay yokku nii jëm kaw, mais dafay mel ni lu dox gën a dox ci suuf si, maanaam loo xam ne day gën a yéeg ci kaw suuf si. Léegi loolu bu amee, zone yi nga xam ne dafa xaw a suufee, ñu naan ko topographie basse, foofu géej gi day gën a mën a avancer ci suuf si. Par contre bu ñu nekkee comme fii nga xam ne am na ay dunes, pour géej gi yéeg dafay jafe lool. Donc mu doon loo xam ne day xaw a stabiliser, donc day xaw a yokk niveau kii bi, niveau suuf si fii. Donc nga xam ne géej gi du gaaw a avancer ba laal li ne ci ginnaaw. Donc loolu njëriñ bu am doole la ci dune. Léegi dune nag mënuñu ko wax tant que waxuñu suuf su dajaloo. Suuf soosu ngelaw gi moo koy yóbbu, moom moo koy transporter. Te ngelaw gi bu koy transporter, tant que gisul lenn loo xam ne moo ko mën a wàññi, moo mën a wàññi dooleem rek, day Continuer ak suuf si di ko yóbbu, muy poussière bi nga xam day dugg ba si biir dëkk yi. Su fekkee ne nag par exemple samp nañ ay filao, filao yi day mel ni loo xam ne mooy damm laafu suuf si, ni nga ñu baal ma ci kàddu gi. Donc day mel ni loo xam ne mooy briser su kii bi, ngelaw gi, léegi mu wàcce suuf si. Te boo seetloo tey mën nañ ko xool ci misaal, xoolal fii suñu ginnaaw. Amul filao, boo seetloo dafa suufee, dafa suufee ba boo xoolee si ginnaaw fële ci kaw, li tax mu kawe ne suuf si moo fa dajaloo parce que filao bi moom moo ko wàcce. Léegi loolu bu fekkoon ci peggu géej gi la nii, ala kulli aali balaa géej gi di avancer rek dina ko indiwaat leneen. À chaque fois bu suuf si ñëwee rek mu capté ko mu wàcc foofu, mu capté ko mu wàcc foofu, loolu di renouveler li nga xam ne moom la géej gi di gas. Donc kon fii dans ce cas avancée bi duñ ko fi mën a nemmeeku bu baax a baax. Loolu moom mooy njëriñu filao ci loolu ci njëriñ yi la, parce que bëri na te mënuñu koo citer lépp. Loolu mooy njëriñu benn ci njëriñu filao yi. Am na beneen dama koy faral di wax aussi, mooy par exemple tey bu ñu tabaxoon fii ci ginnaaw, xam nañ ne ndoxu géej gi nii buy àndeek ngelaw gi mu yóbbu ko, bu laalee bâtiment bi day mel ni lu ko yàq. Léegi nag filao yi ñoom ñooy arrêté loolu ba nga xam ne du laal ci ginnaaw. Soo demee par exemple tey ci zone Malika bi, am na ay bâtiment yu ñu fa defoon. Soo demee nga xool bâtiment yi, da ngay rendre compte que ci ne ndoxu géej gi mu ngi koy yàq. Maintenant su fekkee amoon na ay filao nag du ko laal. Donc loolu dafay protéger construction yooyu, parce que dafay affecté ci durabilité bi. Parce que dañu seetlu nit ñi di dagg filao yi di ci dëkk. Gaa am na ñoo xam ne ñu ngi koy def, ñenn ñi di yuuxu ne ci domaine public maritime la, te en réalité newuñu ci domaine public maritime, mais dañu nekk ci zone bu sensible. Loolu mooy le problème. Du même su fekkee newuñu foo xam ne loi nga fa, dafa nekk ci zone bu sensible. Ñu xool ne tey bu ñu ko defee conséquences yi mu am dafa bëri, dafa am ay conséquences ci wàllum environnement, am ko ci wàllum économie, am ko ci wàllum ci société bi li muy doxee. Donc mu tax nit ñi war a bàyyi xel ci loolu, parce que wax naa la léegi njëriñu littoral. Donc suñu dindee loolu nga xam ne moo nekkoon barrière naturelle bi, ba barrière boobu amatul, géej gi di dox maintenant ci vitesse yoo xam ne mosu ko dox ba am yu bëri yu mu yàq. Donc daanaka askan wi yëpp ci laal, parce que wane nañu léegi njëriñ bi nga xam ne moom la zone littorale am ba muy ni muy laale askan wi yëpp. Donc loolu moo war a tax tamit nit ñi bàyyi xel ci loolu. Waaw, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu.